Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman zaa'iran abada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. Mbokk jullit yi, alazhartouba.com mi ngi dellusiwaat ci seen émission naafile weeru koor. Tey nag ñu nekk ci guddik 26. Ñu wax na guddik 26 ci weeru koor, képp koo xam ne nii julli nga ci 10 rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci faatihatul kitaab benn yoon, jàng ci alqaariatu benn yoon, jàng ci qul huwallahu ahad juróomi yoon. Nee na bu noppee daa di nag jéggulu Yàlla sun borom subhaanahu wa taala lu mu man, maanaam amul ab lim, koy def rek ba sonn wala mu def ci lim ba nga xam ne moom la kàttanam tollool. Jéggulu Yàlla nag mooy bari na ay tëggin, waaye mën nga wax astaghfirullah alazim, mën nga ji jël ganeen goo man itam astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, wala ganeen, waaye ga ca gën a gàtt rek mooy astaghfirullah alazim. Nee na loolu bu ko defee sun boroom dana ko fayee yool boo xam ne dana mel ne ku woor diirub jamono jépp, ku mel ne daal bañ ko toggee jëf ba nim faatoo daf doon woor. Te nee na diis na ko bindal tuyaaba ju toll ne limu biddiw yi yépp, lépp lu Yàlla bind ci ay biddiw, lu nu toll sun boroom dana ko defal ci ab yool. Sun boroom dana ko defal yool bu toll ne xobi garab yépp ci àdduna. Sunu boroom dana ko fayee tuyaaba ju fees diggante asamaan ak suuf. Te bu dekkee diis na ko boole ak Jibril ak Mikaayil ak Israfil ak Asrail, ñu gunge ko ba tàbbal ko àjjana. Ñooñu ñoo koy escorté ba dugal ko àjjana. Kon loolu di pay gu fees dell ak xéewal goo xam ne ni yërmande Yàlla rek nga ciy gis, waaye kenn deful effort bu toll ne ñu fayal lu toll nii. Ndax li nekk ci asamaan ci si ay biddiw nga xam ne ay billions la, ñu fayal la yool bu toll noonu. Li nekk ci àdduna ci ay xobi garab ni mu baree, ñu fayal la yool bu toll noonu. Faye la lu toll ne diggante asamaan ak suuf, faye la booy dugg àjjana Jibril ak Mikaayil ak Israfil ak Asrail ànd ak yow. Loolu Lu rëy la. Yàlla nañu sun boroom jàppale bañ man koo def, te buñ ko defee mu nangul ñu ko ba man ñoo fayee yool bi, te fulal ñu ko lépp lu mu gën a mën rek, ndax yowmal xiyaam dara lu baax du fa doy. Maa ngi leen di fàttaliwaat julli gi, mi ngi nekk 10 rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci fatihatul kitaab benn yoon, jàng ci alqaariatu itam benn yoon, jàng ci xul huwallahu ahad juróomi yoon. Kon ñu ngi leen di xaar ci guddik 27 gi incha allahu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.